Ladies and gents, KMKMF City Hit Killers. Yeah. Double C Boys, what up?
Music.
Oy, ma leen ni kese ma dépassé mooy sama talent. Toujours maa ngi sa kanam ni chauffeur bus. Niveau bi di benn sa xel doxul taman beneen mentalité lay doxee. Yow door ngay son mais dara dalu ki sa son génn na meew doo ci génn. Bu ñu neexee ñu rabee ni mag la sel yëkkati niveau bi sànni fële ndaxte disul. Samay texte doo ko dégg na dañuy sori. Waaye ma punchline go yëg sama bopp beneen level ci bi gémé ñoo ma gis wante dama leen ne mu jigéen gi ma ni tali fu ma tege ni nga ñëpp kontaan si ñu mel ni contrat list nu comeback pare leen comme dab dem dans le combat non li du combat. Welcome guys, the gate is open.
Def si new boss biti yoo coming soon. Kaayam yëpp la ñuy tegal sa rappeur dañ koy suul. Vum Lamborghini vum vum yaa ngi koy gis. Gis nga gang bi technique bu ne yeewul booy bada bum. Jaamu Christ bi God bless me xel bu sell bi moo ma seet si biig leer si leer noo du leer leer si lëndëm rek mooy lu leer. Munoo toog di xaar xaar ba jëm kii mus nga gént gis benn bët bi et du la sa musal et du la sa musal kon dellu sa borom et du la sa musal.
Yi ki gumba gumba wul bu dee xel mooy gis. Terrain doo gis cuune fu mu takkee dis. Sa carrière baaxul ni yàq biir. Nga ni yaa ma mën poisson d'avril. Hey, loo fi wàkki naa ko suul. Ba bëggee gisee ku yu bokku mbalka ñëwal dot su boys. NK si wañ bi yàkk guñ. Ñaam ñaam jotagul.
Yeah. Ak game bi maa ko sim da ngeen cerawe. Sa gel bi ne mu xasa fa moo may terale. Dans la ñëw ba sama gaale ne ma ñu marié. Bàyyi naa rap rap bi ne ma soo ma bàyyee ma dee. Bëgg nga lu la leer léegi may sa fa. Di kay siri ma on te woowee ma ghost. Da nga ma fàtte wala may mu xasa fa. Ngolo Kanté ci digg bi. I'm the boss.
Rest in peace on the beat, sa rappeur yëpp laay jàpp di time ak ay kiss on the beat. Punchline yu deep tëb sa rappeur dévier sa public. Ci ay raam laa lay kill maa gën a gaaw sax Lucky Luke. Rendi la jaale la biir bi daw jaare la. Sacrifice for maani la ñëw di bësoo maani la. Rek dam la get rek am envie jàpp la sàcc. Désormais sama marque bi ngay sol donc pas de Versace.
Yeah, béton ciment suñu indi daaji mbaar yi def to noppi may guddi ci ipongaar yi avance dëkk mësa def ni géegi ci wetu maska yoof gannaaw bu yàgg buñ fi tegoon peine mort yàpp la ñuy dunde ceebu jën peine mort. Bëgguñu couleur bu weex ibli bi sañu ma ree ñëwal ma dof sa ñott ma niga boo yaa ngi en direct wof fulo bi fii fa la def ko sa café duma daaro ndiga furul fu may gàtte gën a jabe wala fàtte mën a fëna glace ma dégg dute buggoon café def to noppi tëjal sa gat tëjal sa gat tëjal sa gat ma nigga.
Ah, ana ñu doon ne mënuma rap dee booy bi lu muy def dafa yomb dee ni lu may teg doo ko mës a jeex naa la bet nii boo ñaa break sa Thiès du ma si taay di leen ni pëndal ni farine game de bëri na mbalit waxal sa gaay xëccoo ma benn yoon kanam bi dëpp si booy mi nga fa saxe te game bi sama vision BTO de sama mission dugg ci game bi rëbb dafa yaay rek def révolution. En fait j'oublie, je me présente, je m'appelle Te fu ma dugg nigga damay
Polier. polier.
Waaye du sa moromu baay xoolee ko sama su maam ci xel sa rappeur maa koy inspiré samay texte ñoo koy dundal game bi dama ko bësi dëkk di job ma nekk fi Léo Messi brise sax ma gën ko crazy rappeur yëpp ma doon seen prési dirigé di ko teg ci code sa carrière langul kaa day coxé maîtriser ko ni garde côte sa rappeur fu mu ma seen décosté même boo yoroon aliru bolt ci piste doo ñu dab ci music crazy club fii mooy dab ci boys ñun dañu dab ci music.
LUZ Fresh boy jàng tari Double C boys represent foog ma matal wit bari real xasala be fa lu ñëw rek soppi seen game BTO def teew ni nga zëpp ti di sangem fu ma keppe maay ak jom ma laat fe gi di tasu xalifa be rap foog real li taxaw fe tasu ah sutura ngay war jege sil ma yore mbalaanu kiray bi fi M6 yëpp naara dem maa ngi fi bu laajte kuy raay.
Naan café noir pour defee nuit blanche. Buñ gisee may dox si ndox ñu ne damay planche. Gisaguma ku ma jeexal ba may tax a déglu jàpp sama tête. Da nga bëri chaîne yow la kenn nga yëre jàpp biir bi def ko sama gel. Rab yi gan la ku fi takk rab ñu tegal mbeej. Punchline god di fi gis ay Robert Mugabe. Da ngay toppandoor noo koy rawee booy def lu muy def man la number one jëla sama number ti ma pel.
Sama street rek ngay gis boy ay band yu clean boy ay mëf di teg cheveux taille haute sans string boy. Chèque dans le sang posté fesses dans les bancs même sa père bu gardé woon du ma tere toj caas yi ñoom ñëpp dañuy sóob waxu mu moo neexuta comprendre maa ngi doog a sib lu tax booy si kaw seeni kankurang échauffement la rek flow bi rek nga dégg bëgg a daw neew naa la mën deretu béy moo may mandiloo.
Xale bu doon tout temps parce que moom pourtant tout le temps maa ngi teg lu teg nga may xool ak say bët fulkan tey ji ñaa ma tey ba temps sa bilan de rob lay formaté xam boobaa di nga xam may kan xoolee ma mawti buy lef say fan foog jàmm man may sa fan siskala bu ma fan si dib ak gen man xumaan sama rab dal lay jàpp krrr ni maas courant man rab mil flow bari jàpp te du ma blow ay real shit yu mënul demuñ baawuñ kenn ñoom ñëpp fokk na baawuñ shit.
Ah, ey, dañoo ñëw rey sa MC, ey, ñoo ngi job nigga no sleep bitch. Nigga ñoo la mën a tegal oji rap nga sip ak flow bu sangit ne jaru tiit fils bul jéem a dugg sama gaay. Yàgg naa la wax ni ñëkk doo taxul ñu baay. Yoo xam nga fu ñu mëne yaa ma gën a nëw. Ñoo ngi dem di law te nigga doo ñu tere go bitch.